Ayca, jërëjëf jëf, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax ñëw fi nga xamante ne mooy école de lutte Papa Kane, fekk un très grand champion muy Pape Thiam, mu am combat bu spécial si diggante ak ki nga xamante ne mooy Soundiata. Mu nekk le 10 mai fi nga xamante ne mooy arène nationale. Dioufy production nag moo wootee, moom mi nga xamante ne bu wootee dafay daal di neex. Damay bàyyi ak mbër bi mu nuyoog yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi, wax ñi li nga xamante ne mooy préparation ak Soundiata. Pape Thiam, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, jàmbaar ji, maa ngi lay fay di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ santee Yàlla, julli si yonante bi, sant suñuy ñaari waajur bu wér, di ñaanal suñu waajur bu góor, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, di ñaanal sama waajur bu jigéen mu ma fi dese, suñu borom guddal fanam, mu fekk sama njëriñ ba lu ma namm si moom def ko. Di nuyu képp kuy bëggee Pape Thiam foo mën a nekk si àdduna, rawatina waa Géejawaay bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, rawatina koñ bi ma dëkk muy koñu Alba. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen masaw bu baax a baax a baax si temps yi. Xam nga yenn business yi ñuy def foofu, maa ngi si masawu ñëpp, mag ak ndaw, di leen jégalu bu wér a wér, di sàkku si ñoom ñaan bu baax a baax a baax. Di nuyu sama sëriñ sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Ateex, mu yàgg fi loolu Mbacke baale te wér, di ko ziar, di ñaanal wasilaam sëñ Ateex Mbacke, suñu borom taasuñu si barkeem te yokk leeram. Di nuyu Baye Karim Mbacke naaru maam Awa Faye ak doomam moom Xaadim Mbacke, njaboot gi sëñ Fallou yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sàkku seen ñoom ñaan bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbacke, suñu borom yàggal ko fi te mu yàgg ñoo gunge, xam nga suñu borom may ko wér bu baax a baax. Noonu laa koy ñaanalee tijaan yi, xaadir, laayeen, ñeseen, ba suñu mbokk chrétien yi. Maa ngi koy ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Kër Massar M3 unité 15, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi sonn si man, muy xale muy mag, rawatina samay xarit yi may àndal ñëpp. Bu ma limee damay juum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant. Di nuyu tamit samay rak yuy sonn si man, nekk ak man guddeeg bëccëg, suba ngoon, bu ma limee damay juum. Di nuyu seen président Modou, di tëj nuyoo bi seen loxo, di ziar ñëpp daal, di leen nuyu waa yéen journalistes yi, di leen masawu, di leen jégaluwaat bu baax a baax.
Macha Allah, dafa mel ni yaa ngi ci forme, gis na nga ñàkk tooy xepp. Dafa mel ni tey bu nekkoon combat bi pare nga.
Waaw, bu doon léegi léegi nii pare naa, ndax am na loo xam ne du wax quoi. Ñi ma nekkal ñoom xam nañu pare naa wala parewu ma. En tout cas daal damay ñaan suñu borom musal ma si cat, suñu borom li may sant nii mu yokk bañ a wàññeeku ba le 10 incha allahu rabbi, ñu xam ne Pape Thiam bu bees tàkk ñëw na.
Ñu gis da nga gëj a bëre, ñu gis ki nga xamante ne mooy Soundiata daa am ci lu mu jugee, mu am ndam lu am solo li nga xamante ne am na ko si diggante mag ki nga xamante ne mooy Grand Mbagnick. Mais allure bi nga xamante ne moom lay doyee, nga gëj a bëre, du risque?
Non, man jàpp naa ne risque du si man quoi, ndax li tax ma jàpp ni du risque, façon adversaire bu ne lañ ma wutal, adversaire yi bañ, promoteur bi woo ma ne ma sa combat yaak Soundiata laa bëgg, man ko demal nga seeti ko, bu nangoo juru nga may woowaat, woowal sama ménagère direct, loo leen waxtaan rek pare naa. Baat ak tontu la quoi. Kon man awma lu may sóoraale si moom. Ñàkk bëre bi du si man, du sama yaafu, du sama ñàkk jom, ñëpp xam nañ nu mu demee. Benn gàllankoor bu tegoon sama kaw, suñu borom tegal na woon ko, teggil na ma ko. Maa ngi samay activité, suñu borom may na ma combat, maa ngi xaar ba le 10 incha allah, dinañ xam ni Pape Thiam gëj a bëre bi dina feeñ wala du feeñ. Yàlla baax na daal.
Adversaire bi xam nga ko?
Bu baax a baax a baax a baax.
Lan nga xam ci moom?
Bëri na, bàyyi ma def ci code rek ba le 10 incha allah.
Lan nga mën te mënu ko?
Maa ko daa ko bëre fuuf, te gëm naa ne li may sentir nii bu ñu dalantee man ak moom, baat ak tontu lay doon. Instant nii wax amatul quoi, jëf moo am.
Mais foo teg ni yaa daa ko bëre Soundiata?
Non, nit ñi xam nañ loolu, yéen journalistes yi sax xam ngeen ni pom du moroomu new. Maa ko dàq fo bi 100 000 yoon, te incha allahu rabi bu la diisee, bu arbitre génnee suñu diggante, di ngeen xam ne maa ko dàq fo bi.
Ndaanaan la de.
Coo jubul, loolu laa bëgg. Man musuma bëree ku dul ndaanaan, mais dinaa wane waat sama bopp ba waa làmb gën maa nangul. Te bu la diisee, nee naa la Pape Thiam bu bees tàq mooy ñëw. Yóbbu ma samay supporter quoi.
Mais À chaque fois dañuy dégg sa communication nga ne ko biñ ne bis buñ ne runkum daje di nga xam ne lépp dëgg la.
dëgg Yàlla. Gëm-gëm la, lu nekk si man la, dama koy dégager, dama koy génne. Lu nekkul si man du ma ko wax. Li may wax nii lu ma gëm la, ñi may nekkal xam nañ loolu si man. Bu arbitre génnee suñu diggante, ma dagg jéng yi, fu mu taxaw ma fekk fa, naa ko duma, naa ko daan, incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla.
Yow ñeme nga samp jaag?
Si moom lay des. Déggoo man la, bu arbitre génnee suñu diggante ma dagg jéng yi, xanaa ko dagg jéng yi kay da ngay ñëw wut si na pare si lépp, muy xeex muy bëre, incha allahu rabbi. Yabuma samay supporter, li ma leen di wax saa su ne, billaahi wallahi wa taalaahi, ni ñuy sonnee si man, du ma guddil, di ma bëccëgal, di ñëw entraînement, di dagg seeni coono, yabu ma leen. Bu la diisee la ñuy xam ne yabu ma leen.
Mais li ma jaaxal leen, mosoo koo ñeme, parce que njëkkoon nañ dox seen combat nga jënd glace.
Waaye loolu wax ju yàqu la. Waaye lan mooy mosoo koo ñeme? Yow ba may nekk au top, Jëluma avance am mu bàyyi ba ma toog 4 ans bëre ma may soog a jël avance am. Loolu yenu na maanaa, nañu waxante dëgg rek.
Loolu la wax de moom.
Ah, loolu wax ji yàqu la. Ñime naa ko wala ñimewu ma ko, bu la diisee dina xam ne ñime naa ko wala ñimewu ma ko. Maa ngi koy dégg nag muy toog di wax lu nekk mu ngi koy def, lépp laa xam. Toog jàpp sama ñaam, bu la diisee billaahi wallaahi wa taalaahi dina diis gànn si moom.
Nee na bul yooru, na nga taxaw dëggal sa bopp te bul régler benn pas.
Kon moom mu ngi am lu muy sóoraale si man wala lu muy xalaat si man bala jour si incha allahu rabbi. Man pare naa fépp, fatt naa fépp tamit.
Kan moo ñu ko dóor?
Yàlla baax na, nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek.
Kan moo ñu ko dóor?
Xanaa nga ne ku ne day dagg jéng yi kay jeexal na wax ji. Waaw,
Aja Modou.
ku ne day dagg jéng yi kay jeexal na. Samay supporter daal man li ma leen wax mooy nañ dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax. Incha allahu rabbi bu neexee yàlla nañ dalal seen xel, sañca lu rafet, ñëw supporter, ñu yëngal si kaw ma yëngal suuf. Li may yëg laa la wax guddi yi ñu toll ni ku dul Soundiata bu taxawee sama kanam mu fil ko dem seeti leneen.
Ok, gëj a bëre bi du def ci yow dara.
Gëm-gëmu la barki alxuraan. Man loolu def si man dara. Ñii ma dëkkal nii xam nañ si dara. Man temps yi muy gën a metti may soox di ñëw damay takk sama tànk nekk ak booy si école bi di entraîner di contact.
Ok,
Rawatina ba ma si nekkee carrément. Yàlla baax na, yal nañu yàlla musal si cat, loolu rek laay ñaan, ñaanuma leneen. Yal na ma yàlla musal si cat incha allahu rabbi ba ma ñëw si biir. Bu ñu ñëwee dinañ xam ne Pape Thiam mi mbër kaamil la.
yaa jëli ji kon.
Yàlla baax na, déggoo man la, yàlla baax na ba arbitre génn suñu diggante rek. Lu waay di wax rek na nga ko jëfee, maa moom ñëpp. Li muy wax moom na ko jëfee, man li may wax ma jëfee ko. Te incha allahu rabbi li may génn nii di ko dégager loolu laay jëfee sama diggante man ak moom. Laaju ma si benn conseiller.
Ok,
Waaw, nañ ma bàyyi ma dema sama bopp. Bu ma demee sama bopp incha allahu rabbi gëm naa ne du ma yàggal samay supporter quoi.
mais bu taxawee bëreewul, est-ce que combat bi dina mën a gaaw comme ni nga ko bëggee?
Moom li mu wax lépp sañ naa ñëw du bëre, na ñëw ñu bëre. Xale la may xale, ñu am fu ñu teg suñu bët. Làmb yaakaar ñu, suñuy morom raw ñu, ñu am lu ñu visé. Kon bu taxawee yëpp ay supporter am yëpp amateurs yi na ñëw man ak moom ñu sakk samp jaaga bu dëgër xeex bëre incha allahu rabbi.
Ok, ñu gis ki nga xamante ne mooy Sa Thiès ak Zarko. Keroog def nañ benn face to face bu am solo. Keroog face to face bi nan nga ko jàng rek yooyu?
Non, làmb tollatul foofu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ok, mais ñu nañ taxaw foofu. Waaw. Ok,
Sant ñëpp gërëm ñëpp, ah rawatina waa Alba.
waaw,
Waaw, maa ngi sant waa Alba yu baax a baax.
ah waaw, waaw, mobilisation bi 100% avec yooyu. Waaw,
Waaw, loolu lu ma dund ak ñoom la quoi, loolu lu ma dund ak ñoom la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñu ne ko aaye war sa moome, ñoom dañoo yàgg aaye, may dagg sama yitte ñëw di leen fekk si. Comme ñoom li ñu def nii lu ñu war a def lañ xam na ne man ak ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Lii ñu def nii sama diggante man ak ñoom damay yokk mais amul lu may wàññi. Maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Ku ñëw ak ku ñëwul sant naa ñëpp gërëm ñaa ñëpp. Mbër Géejawaay mention spéciale, entraîneur Géejawaay nekk si école yëpp ñoom tamit mention spéciale, aw ma seen fay. Li ñuy def nii dañ maa gën a sas gën maa yokk, ñu xam ne bis bi sama bis la, maa ko moom.
ok,
Ndam li dafa war a ñëw Géejawaay te incha allahu rabbi dina ñëw Géejawaay bu soobee yàlla.
ok, pression amu si.
Non pression, non man bu ma amee pression dañ waa Alba dañ maa war a tër rendi ma. Waa Alba xam nañ man maay kan bu baax a baax a baax.
Ngong bi la ngong.
Ok, ok,
Teel nag wax la quoi, teel wax la. Maa ngi sant waa Alba bu baax a baax a baax, aw ma seen fay.
ok, mais promoteur bi lan nga koy wax le 10 mai ci côté mobilisation?
Promoteur bi lu ma ko waxoon mooy du ma jéppi, dina kontaan si man. Yéen ñii di ñëw fii entraînement sax xam ngeen ni promoteur bi dina kontaan si man. Déggoo man la, man yàppoon naa ni waa Géejawaay bàyyi nañ ma, waa Géejawaay tey lañ ma gën a jàpp, tey lañ ma gën a fonk, tey lañ ma gën a bëgg. Diiran bu ma commencé ñëw si école bi ba léegi macha allah école bi day am beneen xar kanam. Kon man am naa fu ma waa Géejawaay teg, dama leen sant bu baax di leen gërëm. Rawatina koñ bi ma dëkk muy waa koñu Alba, ku su gën a ndaw ba ki su gën a mag maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Maa ngi sant Fallou Alba Luuf, xaalis bu bëri la yëkkati jox ma ko xam nga. Di sant samay rak ku si mel ne ay Moodu, ay Ousseynou Wacc, ay Laay, kon ni ma koy waxee ay Galo booy ñoom ñëpp seen gang bi bu ma limee damay juum, bu ma waxee kenn rek yóbbaale naa ñëpp. Ay ndigal xam nga, ay garbaase sama rak am na combat, yaa na ko yàlla suñu borom defal ndam xam nga. Ak peketaas mooy ubbi incha allahu rabbi le 10, yaa na ko yàlla suñu borom defal ndam mu ñëw jox ma xam nga. Modou Anta Géejawaay la dëkk moom tamit xam nga, ragal féete day xañ a wërsëg, ñu ngi koy ñaanal tamit suñu borom defal ko tawféex defal ko ndam. Sant naa ñëpp gërëm ñëpp di wax gars yi nañ ñëw jàppale mu baax a baax, ndax bis bi dafa laaj jàppale quoi. Ndax man li ñu ma sant sant yëpp maa ngi koy def, bu dee entraîné joxe naa ba mu mat sëkk. Waaw, comme ñoom ñoo si des quoi, ñu may jàppale ku si mel ni grand Pape Gueye bu Itaasi Madiale, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Tafa yaa moom daanaka caméra bu ma dékk micro maa ngi koy woo, Tafa yaa douanier.
Maa ngi koy woo bu baax a baax. Man doomu dëkk bi laa, bu ñu ñëwee dañoo war a ñëw, bu ñu ñëwul dañoo war a ñëw. Kon maa ngi leen di woo bu baax a baax ñu ñëw jàpp si. Ku si mel ni grand Laay Jéey yëkkati na xaalis bëri jox ma. Sama gars yi nekk États-Unis, ay Dabas Manga, xam nga, Tafa Bey, Matar Ali Bale, xam nga, Modou Gueye, Sëñ Mbay, gars yooyu yëpp maa ngi leen sant bu baax. Di sant sama benn rakk Leyti Yëgoo, moom tamit awma fayam. Xaalis bu bëri la yëkkati di ko def si combat bi, guddeeg bëccëg, suba ngoon. Na ma combat bi sama combat la, booy boobu awma fayam, sant naa ko bu baax di ko gërëm. Ak sama benn xarit Aatu 2 njool mi libe, mention spéciale, xam nga, Ndiaye Sall, Lamine Diop tamit mention spéciale quoi, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam nga, ku su mel ni Séni, ñoom tamit awma seen bas fay bas, awma seen fay. Dambay TikTok bi, fayja TikTok bi, xam nga, gaa yëpp ñoom sax ñoo ma gën a bëgg làmb ji quoi. Mais bu incha allahu rabbi bu neexee Yàlla, nañ dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax, nañ dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax, xam ni coono yi ñu daj si man, bu incha allahu rabbi dinaa leen ko fay. Sama rak Ndëri Diop, rak Lamine Diop, moom tamit mention spéciale, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Booy boobu aw ma fayam, waaw, aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant sama doomu nday Kéba Thiam Marle, xam nga, ñooñu sax joratul ma leen di sant, ay gabaar suñu waa ikir yi ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Pape Gueye Italie Madiali tamit mention spéciale, maa ngi koy woo di leen wax incha allahu rabi na gars yi dalal seen xel. Bu jour ba lépp lu làmb ji laaj, nee naa leen bu fekkee dama fay bàyyi bakkan bi sax indi leen ndam li, dinaa fa bàyyi bakkan bi indi leen ndam li, barke Sëñ Fall, incha allahu rabi.
Doole waay.